Asalaamualeykum mbokk jullit yi, man oustaz Babs maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Bu dee am na ku nekk ci ligne bi, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa oustaz Babs, tey dama amoon ñetti question yu ma lay laaj.
Soxna si, yow rekk lay dégg.
Bu njëkk bi mooy, waa seetaan Lili Dior day yàq koor?
Une très bonne question. Ma ne képp ku woor te seetaanoo Lili Joor wori nga.
Ah bon?
Te sax boo deewee safara nga jëm.
Astafurlah.
Waaye tamit insomnie day yàq kooram?
Ah soxna si, ku am insomnie moom koor wàcc na la.
Comme que da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam ta xamoo.
Kooku déwén lay woor incha allah, kooru ren gi wàcc na ko. Insomnie baaxul. Te sax kooru confinement, xëdd tëdd yeewu ndogu. Loolu lañ ci wax.
Mais c'est honte.
Te bu woor gii nii ren dangaa war a woor di nelaw, ay nelaw la war a àndal, rester chez vous, nelaw chez vous, woor chez vous. Loolu mooy firndeel ni kay ki nga xamante ni jii dafa am insomnie mënul woor, parce que boo amee insomnie mënoo nelaw gaaw. Yow li yow yaa xayti minal xuduraati, boo demee foofu noonu leeralal nañ la ko fa, yaa xayti minal xuduraati.
Maa mën a duul.
Waa léegi xëddee tàppalap day yàq koor?
Bien sûr, te sax képp ku xëddee tàppalap boo dee safara nga jëm. Parce que ku lekk tàppalap 6 heures du matin ba 6 heures du matin ñëwaat doo xiif. Yaa xayti, kon kay koor googu kooru tricher la. I waa sama mbokk oustaz, képp koo xamante ne xëddee na benn kilo tàppalap, lan moo la ci mën a fekk?
Képp ku ci lekk benn kilo bu yemal xaamee da nga fay Sénégal yëpp.
Léegi moom ñaata kilo ceeb la war a fay?
15 millions kilo ceeb lay fay.
Woy yaa yooy,